Bonsoir chers amis internautes, mbégte la ñuy am ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen fii si suñu People TV, suñu people.com. Tey nag ñu seet si artiste bu mag, kenn dootu ko présenté au niveau national et au niveau international, ah, Alé Dieng. Tey nag moom lañ ñëw seet si fi nga xamante moom mooy Parcelles Assainies, fas yéene waxtaan ci ay ponk yu bëri bëri. Waaye laata ñoo tàmbale, dama koy bàyyi mu nuyoo. Alé, ñu ngi lay nuyoo.
Ah, dina nuyu Ramatoulaye, di nuyu sunupeople.com, di nuyu les hommes de l'ombre, ni ma koy waxee à chaque fois. Ñi nga xam ne ñoom, voilà, lu nice ñoom la. Te amaana kenn du leen sax gis quoi. Di ziar, di ziar, di ziar ton caméraman Jibi. Di nuyu Sénégal yëpp, di kontaan lool ci accueillir la.
D'accord, ñu ni tamit ñu ngi lay jaajëfal ci sa disponibilité. Dëgg la, amoo jot, mais tey buñ la laajoon, Alé, lan moo waroon gëj a gis la ci chaîne musicale bi?
Waaw, gëj a gis bi du dara, parce que ñi nga xam ne ñi ngi ñëw, ñi ngi génn. Par exemple les jet setters, ñi nga xam ne c'est des gens yu nga xam ne ils sortent dans les boîtes de nuit. Xam nañu je joue constamment. Damay jouer vendredi. Des fois ma jouer samedi, dimanche. Des fois ma jouer vendredi et dimanche. Donc je joue pratiquement toutes les semaines, maa ngi jouer. Peut-être amaana gëj a dégg bi mooy gëj a gis ci télévision yi. Gëj a génne album national. Gëj a gëj a gëj a, mais bu dee gëj a jouer moom, dimanche bi passé laa mujjee jouer fees dell, guichet fermé. Voilà, donc ñooñu xëy na ñoo ma gëj a gis. Mais maa ngi fii, je tourne. Et li tax aussi peut-être loolu mel noonu, mooy man woy rek laa mën. Woy rek laay def. Te woy nag dafa am lu muy àndal, dafay ànd ak management. Dafay ànd ak des labels yu nga xam ne ñoom ñooy nekk ci ginnaaw di booster. Loolu nag yow artiste bi benn instant doo ko mën. Donc benn instant li ngay mel mooy yor sa njaboot, woy sa woy. Par exemple nii maa ngi def benn projet boo xam ne ak Yoro Ndiaye la. Di ko defee à son studio. Maa ngi ci trois morceaux et bëgg naa def six morceaux nga xam ni dama koy génnee. Waaw, voilà, sànq rek ñu ngi ciy jokkoo sax. Mu naa ma loolu daal fan yi, ma ne ko nañ bàyyi ba liñ nekk ni passé ñu doog ko àggale. Ñu ngi xool ba xam na nañ mën def ba mu nekk six morceaux. Mais yëpp ci suñu propre moyen ak samay moyen xarit yoo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw di jàppale, ñoo ko def. Voilà, loolu moo tax ñu gëj ma gis.
D'accord, mais aussi yaa ngi koy wax ci say biir wax nga ne problème mu label, mais tey tout en sachant que ni yaa ngi koy wax sànq ni woy moom kenn dàqu la ko, mais tey lan moo waral tey loolu ba nga toog manqué war a mën a bokk ci benn label te bokkoo ci?
Waaw, man pour man dama jàpp ni kii de culturel la, culture bu kii culturel bu bon la quoi, politique culturelle bu bon la.
Yow loolu nga gis?
Waaw, ak xeebel.
Ci ban anam?
Ak xeebel ci ban anam? Mooy jafe na loolu nga nekk handicapé Sénégal, nga bëgg a def musique. Loolu moom ñëpp xam nañu c'est compliqué. C'est vraiment compliqué. Il faut nga gëm sa bopp, xam ki nga doon, nekk sa liggéey, voilà, jàpp ci. Parce que yow ndegam say naataango nawle rek ñoo lay xeeb. Sama ñi nga xam ni ñooy nekk peut-être ci label yi wala truc. Bon, vous me donnez l'occasion encore une fois de rééditer ce que je dis à chaque fois. Mooy di wax Youssou Ndour ak ñeneen ñi nga xam ni, mais moom laa mën a interpeller. Parce que moom mooy suñu doyen, moom mooy suñu papa. Di ko wax ni ko: grand, tu n'as pas le droit de nous laisser tomber. T'as pas ce droit là. Am nga droit bàyyi keneen ak keneen, mais t'as pas le droit de nous laisser tomber, nous les personnes handicapées.
Kon dangaa gis ne Youssou Ndour moom deful wareefam envers vous?
Bu def na wareefam, deful wareefam. Def na wareefam parce que moo njëkk a produire Ablaye Mbaye. Te bu produire Ablaye Mbaye, Ablaye Mbaye du siiw. Mais fi may waxee mooy, après Ablaye Mbaye, y a des gens derrière yu nga xam ne ils ont le talent et dañu soxla ku leen booster, ku leen jàppale. Donc dama koy wax ni ko en tant que doyen moo fi am benn structure bu nga xam ni rajo, télévision, label ak ñeneen ñi, mais du suñu rek, ah, comme Maxu Suba Teel, comme ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi am ay label. Vous n'avez pas le droit, par exemple, parce que par exemple Ramatoulaye, yow tey boo doon woy, boo woyul mën nga defee leneen.
Dëgg la.
Mais ñun woy rek la ñu am. Donc ñoom ñi yor label yi, ils n'ont pas le droit de nous laisser comme ça. Bon, man waxuma pour man, parce que man maa ngi sant Yàlla. Man ku ñëw maa ngi sama liggéey, ku ñëwul maa ngi sama liggéey. Mais vraiment je dis que ni ils n'ont pas le droit de nous laisser tomber. Dañu war a jàppale, dañu war a appuyer, dañu war a booster, dañu war a soutenir. Lu ñu defal gars yi ñoom benn Dañu war a defal discrimination positive. Foofu rek laay waxee.
Ok. Voilà. Yaa ngi koy wax sànq, nga ne yaa ngi joué ci ay boîte, mais tamit est-ce que joué ci ay boîte dong, loolu kese kese doy na ba tax na tey say soppee war a mën a déglu say son?
Non, doyul, doyul. Moo tax may jafe ni def avec mes propres moyens ak sama benn xarit, xëy na ak Yoro Ndiaye mi nga xam ne il est compréhensif avec moi, nga xam ne c'est un frère maintenant. Bokkutuñu, du showbiz moo ñu boole, mais c'est un ami, il fait partie de ma famille. Man boog noonu laa ko jàppee. Peut-être moom ak Serigne Babacar Diouf mi nga xam ne ils ne m'ont jamais laissé, ak samay propres moyens moom laa jël def album national boobu noonu. Génne woon naa fi album international en 2021, mais Covid bi moo ñëwoon. Bi Covid bi ñëwee, lañ ca waroon def tournée lañ ca waroon def en France et partout, mënuñu ko woon def avec le label Interplanétaire dirigé par Antoine Marcorel, avec son assistant fii nii Abdou Gueye bu yoroon Kër gi Teranga aux Almadies. Ba ñu ngi envisager génnee beneen album international bu nga xam ni ça va sortir bientôt, muy deux albums yu nga xam ni am nañ ko sur le plan international. Deuxième album bi ñu ngi ñuy liggéey studio. Envisager nañ sax fan yi dem ba Europe, am ay grands musiciens yu ñu defal ay morceaux, boole ko ci. Kon xam nga ni kon tooguñu. Mais c'est tout simplement pour vous dire que album national nag laa gëj a génnee. Mais album international moom, ku dugg ay Deezer, ay Amazon, ay Spotify, xam nga di nga ko fa fekk. Mais album national moom, wax dëgg Yàlla, gars yi moom namm naa leen, mais buñ bu ñu yàkkamti, léegi rek incha Allah.
D'accord, mais tey aussi Ale, est-ce que tey mën nañ xam lan moo tax nga gën a focus ci album international ba pare stand by album national fii, te tout en sachant que ni sénégalais nga comme autant d'autres artistes?
Waaw, parce que ndem si Yàlla bi fay dafa mas a toog ne ma ñi dajee Just for You, ma joué am ma benn soirée bu ma demoon joué ba pare, ma ñëw taxaw, mu ne ma: "Sa musique?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Acoustique la." Ak des fois nga xool yenn morceau jàmbur yi nga xam ne gars yi xamuñu ko, nga reprendre ko. C'est ça ta vocation, loolu mooy sa musique. Bi ma waxee loolu, ma essayé ko, j'ai vu que ni sama musique effectivement tubaab yi ñoo ci gën a focus. Après li ma may sax album boobu mooy j'ai connu un ami, je vais parler un peu français pour lui, j'ai connu un ami dans une de mes soirées. Bon, je faisais un live Facebook, il m'a contacté pour que je joue aux Almadies, dans sa boîte. J'ai dit pourquoi pas, et depuis lors il me soutient. C'est l'un de mes mécènes qui ne me laisse pas tomber. Comme je le dis à chaque fois, quand je suis dépité, Antoine est là. Quand je suis découragé, Antoine est là. Quand je suis démotivé, Antoine est là. Antoine Marcorel, big up à vous et big up à tout Paris. Voilà.
D'accord, mais tey noo gisee actuellement woy yi Sénégal? Xale bu génn dañuy woy. Dëgg la, gëj nga dugalante ak yenn artistes yi, mais tey tout en étant artiste bu mag, ban jàngat moom nga ci mën a am?
Ah boy, ay guerrier lañ de. C'est de la nouvelle génération là. Ay guerrier lañ. Je connais des gens yoo nga xam ne ils sont pétris de talent. Seulement leen rek lañ war a def. Mooy wàccee tuuti niveau bi. Waaw, niveau rek moo fi am, muy niveau alaxira. Te fii dara dara yàggu fi. Dara desu fi. Lépp dafay da nga ko fi bàyyi dem. Nañ jéem a nangu le partage. Partage mooy man par exemple ku ñëw sama soirée, barki dem rek am na ku ma koy wax. Ne ma: "Yow, ku ñëw sa soirée da nga koy bàyyi mooy." Ma ne ko: "Effectivement, parce que ku ne mën nga jàng ci moom, ci woyinam, ci façon woyinam, ci technique am. Mën na way nga enregistré ko, ëllëg nga jàng ci loolu noonu. Bonus la." Et puis pourquoi kii du yéeg sama scène, kii mooy yéeg sama scène? Bu ay artistes ñun bu ñu nekkul ay xarit entre ñun, ñi ñooy nekk ay xarit. Mais léegi gis naa ni guerre bi bari na, tendance bi bari na, clashante bi bari na. Nañ bàyyi loolu te ñu concentré aussi le principal, mooy ñi liggéey. Liggéey rek moo wóor. Loolu daal laa gis. Bu fekkee ni conseil bu may jox booy yi la, loolu la. Mais sur le plan des chansons moom, macha Allah.
D'accord, mais sànq yaa ngi koy wax nga ne nañu bàyyi ku nekk di naan diw laay choisir mu yëg ci sama scène wala diw du ñëw ci sama scène. Xanaa dangaa jot a dund loolu?
Waaw, dama koy dund, dama ko dund nag effectivement, parce que dem naa ci seenu nit. Li tax sax par exemple ma gëj ci seenu jàmbur, parce que man ça fait au moins 4 ans dama soirée kenn. Ah, bu ma joué wul, Maa ngi fi sama kër, sama njaboot, maa ngi ci kaw samay doom, voilà, ak samay soxna, nekk ci sama jàmm, voilà. Mais ça fait 4 ans pratiquement bu dul soirée Yoro Njaay foofu nga xam ni c'est une famille. Kooku wax naa ko, nee naa la c'est un frère. Du Ndeer nga xam ni seet si ma foofu, sama kër la. Du Papa Cheikh nga xam ni rarement laa fay dem. Dew ma soirée kenn. Parce que da nga dem naa ci soirée nit. Xam naa bi muy wax def ci attention. Ma taxaw di ko dégg mu naan gumba bi bu mu yéeg sama seen, ndax bu yéegee sama gàllaaj day toj. Xanaa kon Baaba Maal kon gàllaajam toj na. Baaba Maal kañ la commencé ànd ak Mansour Seck?
Yàgg na.
Kan moo fi dàq tukki? Baaba Maal. Xanaa kon gàllaaj Nder toj na. Xanaa kon gàllaaj Youssou Ndour toj na.
Yaa ngi ànd
ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Au contraire, ñooñ sax dañ lay yokk. Ñooñ sax dañu am na lu ñu mën a yokk ci yow. Am na loo leen defal, Yàlla da lay gën a teral. Yàlla mën na jël sa wërsëg sa def ko ci ñooñ te doo ko xam. Pourquoi Baaba Maal depuis 68 muy ànd ak Mansour Seck quoi? Parce que am na peut-être lu mu xam. Voilà, te Mansour Seck non-voyant la. Mais namul dara ndax Baaba Maal. Fépp fu Baaba Maal dem, mi ngi ci ginnaawam. Di ko yóbbu ay voyage ak loolu noonu. Xalaatu ci silmaxa la, même bu jëree accompagnant da koy wutal accompagnant. Mais loolu noonu, bi ma ñëwee nag ma ne ñàkk gis, bëgg a def musique Sénégal moom, wax dëgg Yàlla.
Day métti.
Métti na. Après je me suis concentré à mes soirées, toog sama kër. Bu ma joué jee comme sax léegi sax amatuma nag jot sax nag, wax dëgg Yàlla. Parce que àjjuma yi damay joué, dimanche damay joué. Des fois samedi damay joué nag, wax dëgg Yàlla. Nag lan laay wuti soirée jàmbur yi nag?
D'accord, mais xam nga yaa ngi koy wax léegi léegi muy loo xamante ne ni bon, man personnellement.
Je sais que ni da la atteindre yow mii sax di wax.
Voilà, Ça m'a beaucoup touché.
Ouais, je sais, je sais.
Parce que man jàppoon naa ni peut-être nit ñi seeni esprit tey dépassé nañu tey foofu noonu.
Dama lay expliquer nag benn affaire.
Mais tey ngay dund ak feebar boobu.
Dama lay expliquer nag benn affaire ci showbiz. Moom doon fi silmaxa wala doon fi laago fii, di bëgg def musique Sénégal fii, c'est très difficile. Il faut nga ngànnaayoo jom. Il faut nga am gëm-gëm. Il faut nga am sañ-sañ. Il faut nga nangoo oser. Il faut ku la wan ni dama laa xeeb, nga wan ko ni ko man tamit faalewu ma la. Bu jaree nga clash, nga clash. Bu jaree xuloo, nga woote woo nit kooku téléphone, xuloog moom, defanteeg moom. Sinon boo ko deful, fii ngay nekk, tu vas pétri de talent, mais doo dem fenn, parce que gars yi fii dañoo mën a xeebaate. Loolu moom dama la koy wax fii léegi.
D'accord.
Voilà.
Mais tey, tout en sachant que ni handicap bi yaa ngi ko yor, des fois nga dem ngay dégg ay yeneen wax, tey noo koy dundee yow ak say famille en fait? Boo génnee si biti ñu
Non, man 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 ça m'a marqué jour boobu, pour te dire vrai. Jour boobu même sotti naa ay rangoñ, sotti naa rangoñ jour boobu. Waaw, parce que ça m'a fait très mal. Bi ma génnee nag, ma ne man maa dem soirée am, kon man maa ko tooñ. Bu ma demuloon soirée am, amaana loolu du am. Bi ma ñëwee sama kër nag, toog naa 2 jours yu nga xam ne mënuma lekk, pour dire vrai.
Ndax kàddu yu ñaaw.
Ndax kàddu yooyu. Te moom mi ngi koy wax, xamul ni man maa ngi koy dégg. Te lii gën a metti sama xol mooy dafa pare. En fait il a menti quoi, en me disant barke Seydine waat quoi. Te man dégg naa li mu wax. Ma yëngal bopp, mais boobu j'avais les larmes aux yeux.
Dëgg la.
Maa ngi ak sama rangoñ. Bi ma génnee, man maa ngi jooy quoi. Bi ma ñëwee sama kër, toog naa 2 jours yu nga xam ne mënuma lekk. Après je me suis dit en fait lan la maa def, maa fa dem, ma fa demuloon loolu doo am. Et puis Yàlla moo ma teg lii et j'en suis fier. Loolu nag day am ci àdduna, yenn saa yi nga am ay coups bas. Loolu mooy coup bas. Mais loolu moo lay renforcer nag. Loolu mooy tax après nga gën a am jom, gën a jublu nag ci sa liggéey, gën a góorgóorlu. Et kooku dama koy sant bu baax a baax, parce que moo tax tey ji ma jël sama destin en main. Ba tey ji may def guichet fermé. Xam na ma, xam naa ko. Jërëjëfati yow moom ko defoon. Voilà.
D'accord.
Voilà.
Kaddu yooyu.
Loolu kese la.
Rafet na.
Loolu kese la. Dafa am yoo xam ne gis nga, tout ce qui ne te tue pas te rend fort. Au début nag dina la marqué, parce que nit kese nga. Te nit nit dong la. Di nga dégg kàddu yu nga xam ni ça te blesse. Mu wóor la ni yow lii tego ko sa bopp, Yàlla moo la ko teg. Ça te marque. Mais après, ce qui ne te tue pas te rend fort. Tey bu may oser di jël caserne des sapeurs pompiers ak samay propre moyen, mais kooku la.
Mooy def guichet fermé dans les boîtes là où je joue.
Bokk na ci lu ci motivé.
Kooku la. Kon kooku daf maa jàngal, daf ma jàngal àdduna. Ni ma ko jàngalee nag metti na lool. Mais dama koy sant, di ko gërëm. Di wax nag sama mbokku nawle artiste handicapé yi, ñi gëm seen bopp. Xoola Pape Niang, talent bi mu am. Bu doon aux États-Unis tey ji ay milliards lay doxantoo. Xoola fii niñ ko sàgganee. Te malheureusement, Yàlla na yeex. Dinañ ko sàgganee ba mu mel ni Ablaye Mbaye, xaw ma maa koy jiitu, xaw ma moo may jiitu. Xoola talent bi mu am. Pape Niang, il doit être soutenu. Il doit être accompagné. Dafa am sama benn xarit bu nekk au Mali, mu ne ma fii ñun Mali, société yi ak yenn ministères yi wala kook bu ñuy def dara, Amadou Mariam la ñuy njëkk a xalaat. Doo ko xalaat dara. Xoola foire bi ubbi na. Pourtant maa ngi sama groupe di def lu neex. Mais ba tey kenn contacté wu ma. Te pourtant dañuy jouer lu neex. Mais du ñu sax boole ci ñi xalaat. Doy na waar quoi, lépp daal kenn mënu koo wax.
D'accord, mais tey noo gisee chaîne musicale bi, yàkkante bi, artistes yi ku ci nekk di yàq sa moroom artiste?
Moom laa la wax, ki ci gën a am xol bu nice, Yàlla moom lay gën a jàppale. Man de dama naan man Alé Dieng, ku ma yéene lu bon man, Yàlla naa ko ci jiitu. Mais ku xam ni yéene naa ko lu baax, Yàlla moom na ma ci ëppale, moom Yàlla na ma ci ëppale. Parce que man loolu laa gëm. Dama gëm ni musique mënoo ko def am xol bu bon. Tu peux pas, mënoo bégal nit ñi ba pare, yow mi di animatrice sax, mënoo bëgg ni da ngay bégal nit ñi te yow nga am xol bu bon. Musique, pour nga def ko, foog sa xol dina woyof. Foog nga am yërmande. Foog que tu sois compatissant. Boo mënul loolu, mënoo def musique. Koo ci gis muy def loolu, dina saxaar rek mais du tàkk. Et di wax sama nawle yi, ñi bàyyi loolu, ñi gën a jàppante, ñi gën a bokk ndey ak bàyyi. Àdduna amul benn solo. Na rafet. Bu néewee jeex, bu baree jeex. War sodo bu so na rafet.
Na rafet. Actuellement nag gis nañ ni yaa ngi dëgmal bis bu mag, mu nekk journée mondiale des handicapés. Tey lan moo la incité ba nga bëgg a def boobule programme?
Waaw, en fait ça fait 5 ans nag. Ça fait 5 ans ñi koy def. Biñ koy doog a def, dama yeewu rek benn jour, ma ni man daal lii man mi ngi may bëgg a soof quoi. Ma ni ñun damay dem ci boîte de nuit, parce que man maa ngi dem ci boîte de nuit. Mais da ngay gis borom genn waay bu yor puus-puusam wala bekke, nga ne ko ndax doo dem nga seetaani diw, mu ne non, bu ma demee niñ may xoolee.
Dañuy rus.
Dañuy rus. Wala ku yor bëtam nekk silmaxa, nga ne ko ndax jigéen wala góor, nga ne ko ndax doo dem seetaani diw wala diw, mu ne nan lañ may xoolee. Ma yeew daal, ma ne man daal lii soof na ma quoi. Je vais organiser une soirée pour eux. Damay organiser benn soirée pour ñoom. Ñoom ñooy nekk samay invité. Man maa leen di jël en charge seen transport aller retour, lañ fay naan, lañ fay lekk. Bu ñuy ñibbi ma jox leen paas, bu ñuy ñëw ma jox leen paas. Bu ñu paree lu ma ci am tamit bokk kook ñoom. Parce que Yàlla dimbali na ma, xam naa ci ñu bari. Et dina leen permettre tey bu fa par exemple tey benn Waly ñëwoon wala benn Youssou Ndour, parce que da ngay gis ku ñëw ne ma: "Alé Dieng, mas nga làmb Waly?" Ma ne ko waaw. Mu nekk silmaxa. "Ale, Waly nu mu mel?" Ma ne ko Waly xaw na sew tuuti, takkoon na ci loxo bi lii, mel na nii, njool na wala gàtt na. Kooku bëgg na fa toog Waly, bëgg na fa toog Ndeer, bëgg na gis Yoro Ndiaye, bëgg na gis Fallou Dieng, bëgg na gis Salam et tant d'autres. Ñooñu nag laay invité ci soirée boobu pour ñoom ñi ñëw, ñooñu nga xam ni ay way laago lañ, mën leen a teg bët. Diop, Momo Dieng, El Hadj Keita, sama boy ñoom Thiat Seck, ñëpp ñëpp, tout le monde. Donc ñooñu laay invité pour sama nawle handicapé yooyu ñëw leen, mën leen a gis, mën a compatir ak ñoom, photo ak ñoom, xam ñoom nu ñu mel. Da ngay gis ku bëgg Waly mais du xool, te bëgg na photo ak Waly, bëgg na làmb ne serait-ce que un jour. Moom tey làmb na Waly rek, parce que ku dul gis, xam nga kuy xool gis naa diw ay bët, mais ku dul gis làmb nga mën. Donc da ngay gis ko ñëw: "Waa diw, woo ma téléphone, ah, parce que làmb Momo Dieng." Man la waaw, mas na gis Momo Dieng kay. Nde Alé Dieng, Ndeer nu mu mel? Nga ne ko Ndeer nii la mel ak nii ak nii ak nii. C'est pour leur rendre cette joie là moo tax ma organiser loolu. Et ça fait 5 ans ñu ngi ci. Suñu première année, on l'a fait avec de maigres moyens, mais ñu góorgóorlu.
Liñ naan looy def tak caaxaanoo ci rek, Yàlla ciy barkeel. Suñ deuxième année noonu, troisième année bi nag, li ma la wax sànq, on a eu des amis yu nga xam ni chaque fois dañ ciy jàpp. Serigne Babacar Diouf, Sidi Kane, Ndey Ngom, sama mbokk moomu nga xam ni fu ma nekk rek ma nga fa, Asu Ndongo, ñi nga xam ne mu ñooy samay parrain. Ku lim juum, ku lim rek di nga juum, maa nga des aji basa, ah, ñoom Rokhaya Diagne, ah, ñooñu nga xam ni c'est mes amis, ak sama mécène bi nga xam ni à chaque fois il fait tout ce qu'il peut pour la réalisation de ce projet là, muy Antoine Marcorel. Moom, il n'y attend rien du tout et chaque année day jël xaalisam, plus de 600, des fois plus de 1000 euros, def ko ci événement bi. Mais bi ma ko defee troisième année, mu jàppale ma quatrième année ma. Ren nag ma ne ko nag bàyyi ma nag ma jéem a jël nag, jéem a def nag benn défi, parce que bu dee boîte yi dañ naan 60 40 wala 50 50. Ren nag ma ne lépp man maa ko jël sama bopp: caserne beeg, logistique beeg, sono beeg, transport handicapé beeg, lépp naa ko jéem ba xam, parce que àdduna tamit boo dul lance sa bopp défi doo dem. Donc di ci woo ñëpp ñu ñëw jàppale ma ci événement boobu. Prévente yi 2000 la, jour J 3000 la. Donc na ñëpp ñëw jàpp ci événement bi, jënd ci carte yi, soutenir ñu. Soxlawu ma xaalisu kenn, nañ jënd ci carte yi rek, parce que ku jënd ci carte yi jëndaaleel nga benn handicapé. Loolu kese laa ci soxla. Voilà, soxlawu ma ku ma jox ay millions, soxlawu ma, mais na nit ñi jënd prévente yi. Xam nga ku ñu mën jàppale nit ñi, man maa la jëlal salle bi wala man maa la jëlal kii sa, ñu ngi lay sant di la gërëm. Mais daal di ci woo ñëpp, di ci woo Sénégal yëpp, di ci woo vraiment sama xarit yëpp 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 yëpp. Président Alioune Sarr, gisaguñ la. Cap 2024 ñu ngi lay woo. Voilà, di ci woo autorité Parcelles yëpp. Go Faye, ñu ngi lay woo, gisaguñ la. Moussa Sy PCA, gisaguñ la. Ñoom Iba Sey, Keba Kanté, mon frère, gisaguma la. Donc gisaguma kenn. Maa ngi woo ñëpp. Na ñëpp ñëw jàpp ci événement bi.
Looy tàggatoo ak ñan ngay sant, ñan ngay gërëm?
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, di gërëm sama baay, di sant sama ndey. Sama baay ma tànnal ndey ju baax. Lu tax may sant sama ndey mooy sama ndey ko fi liggéey. Parce que bi may nekk xale, bu ko neexoon mu boddi ma, wala mu xeeb ma, wala mu ne laago la wala dara, jël ma def ma comme ni gone, comme ni yeneen mère yi def. Ndax bi may nekk INEFJA, lu ne mooy Institut national d'éducation et de formation des jeunes aveugles, lu ne gis naa ko. Gis naa ndem si Yàlla xale bu jigéen bu nga xam tey jii gaañu na. Bi mu juddoo doon laago, ci mbaaru xar lañ ko doon tëral, te ndeyam moo ko defoon. Te man loolu sama ndey defu ma ko. Donc di ko sant moom sama ndey. Di gërëm toute ma famille. Xam nga sama njaboot, mes femmes, man samay jabar ak samay doom ak samay frère. Donc di leen gërëm, di leen sant, di kontaan ci Sénégal yëpp. Di gërëm aussi sama fans yi nga xam ni chaque week-end ñu ngi ñëw di jàpp, di def guichet fermé, te ay des gens de classe la. Di gërëm aussi gérant de boîte yi nga xam ni ñoo ma jox seen boîte ma di fa jouer, muy Askebe ak Moussa Diop. Pour ne pas faire de pub, du ma lim boîte yi, mais ñoom xam nañ seen bopp. Asbada Fall ak Moussa Diop, di leen gërëm bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax, parce que ils m'ont donné l'occasion ma di gërëm samay musicien. Ñu bëri duñ ko def. Samay musicien, maam 2 dërëm maak ñoom, maam 10 dërëm maak ñoom, et léegi mu mat 5 ans. Di leen gërëm bu baax, bravo les gars. Nañ téye rek. Di gërëm, voilà, comme ni ma ko waxee sànq, tous mes frères, Omar Sidi Mbaye, Sidi Kane, doyen Ali Diine, ah, Maxa nga xam ne Ablaye Mbaye moo ñu boole woon, ah, Habib Khoulé, ah, di remercier aussi mon frère Yves. Jàpp na bu baax ci événement bi. Lu mu mën ak lu mu mënul, mi ngi koy def pour événement bi réussir. Di gërëm aussi Fara Mbaye, ah, di ci, voilà, kooku wëlëre bu yàgg la. Di remercier ku lim rek di nga juum mbaa nga desal. Di ci woo sama famille ndey ak sama famille baay. Nit mbokkam, ramatulaay, nit mbokkam. Man samay mbokk ndey ak samay mbokk baay fees nañ Grand Théâtre, te am nañ luñ ko mën a jàppee. Mais Sénégal, laisse tomber quoi, des fois doo comprendre quoi. Voilà, mais nit mbokkam, nit balaa ngay jàppale mbokk keneen, nga jàppale sa mbokk ba pare. Samay mbokku ndey ak samay mbokk baay, mais di remercier particulièrement Ndeye Ngom. Heure bu ma defee événement bi, bu ma ko yëgalee, lu mu mën ak lu mu mën dina ko def. Fabé Ndiaye, les agents de la Sénélec là, Fakumba Wade, À la Sénélec, ñooñu dañ ma bëgg. Ah, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, di remercier ñëpp ñëpp ñëpp. Mais fan ku ma lim ak ku ma limul, ñi nga xam dañ may permettre ma def guichet fermé, di leen remercier yéen aussi bu baax a baax, parce que bu leen neexoon bu bañ leen ci fekk. Di leen xaar nag ci couverture événement bi, nga ñëw, voilà, fekk gars yi, xam nga, dund ndoog gars yi, dund ci environnement bi quoi. Di ci woo sama handicapé, nawle handicapé yëpp, surtout waa Parcelles yi. Di leen ci woo parce que ñoo xewle. Di ci woo aussi Sénégal yëpp, di wax ne ni ci gars yëpp jàpp. Recette yi après luñ ci am rek. Ren nag yaakaar naa duñ ci am dara. Daaw moom on a ñafe nañ ba am ci ay affaire yu ñu def, def nañ ci ñaari opération, jënd nañ ci ay béquilles, mais ren jii yëf yi saf na sàpp te ñëwagul de.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Waaw, parce que ren moom, comme dañ jël lépp en charge moom, mais daal ni ci gars yëpp jàpp pour événement bi réussir, parce que ren moom challenge la. Bu réussir mooy déwén incha Allah di ngeen gis silmaxa bu mas a dem Grand Théâtre wala Sorano, te loolu lañ bëgg. Donc nit ñi ñëpp baab. Di woo Wally Seck, di woo Pape Diouf. Ñoom c'est des ambassadeurs des personnes handicapées. Donc dañ leen di dama leen di interpeller de nawle à nawle. Dañ leen di invité, de leen ñëw ci yii seen gars yi, di leen gis, di xam yéen ci di partager ak yéen, di photo ak yéen. Donc Wally, yëf yi sa yëf la. Boo ko déggee wala ku la dégg, sa invitation mi ngi noonu, parce que yéen a ni yéenay ambassadeur personnes handicapées yi. Donc lii seen yëf la. Lii du yëfu Alé Dieng de. Yow sa yëf la, Pape Diouf yëfam la. Ok, foofu laa yam.
Merci beaucoup. Voilà mbokk yi, mu nekkoon Alé Dieng, artiste chanteur international et national, ñu ràññee ko fépp. Moom mi tamit nag muy ko baax. Ñu ni tamit rek ñu ngi lay jaajëfal te di la ñaanal.
Dama am lu ma fàtte rek. Ku bëgg ci carte yi, nga woote ci 350 77 357 90 73, 77 357 90 73 wala 77 521 72 60. Ku ci bëgg rek, c'est à 2000. Ku jënd carte rek, jëndaale nga une personne handicapée.
D'accord.
Voilà, loolu nag laa fàtte woon.
D'accord, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati. Moom nag muy waajal bés bi nga xamante ne da see fas yéene sargal rek képp rek koo xamante ne ni da nga di handicapé, bàyyi ko fii si suñu réew. Mbir mi nag mu ngi nar a xewee fii si Camp Sapeur bu unité 17, incha Allah rabin. Di jaajëfal sama caméraman Thiandoum. Nee naa leen saa bu yànjee rek moom moo fi jaar. Waaye tamit continuer leen di abonné ak liker ak di partager. Di leen joxaat di daje ba beneen yoon ak beneen artiste.